Am na sàmm bu mas a romb Sëñ Tuubaa xaadalahu laa maxtalahu muy bind, mu bëgg koo nuyu. Sëriñ bi ne ko: "Xanaa xamoo ne kuy rat ak kuy bind kenn du leen nuyu? Kuy rat am meew ak kuy bind kenn du leen nuyu." Sëriñ Tuubaa xaadalahu laa maxtalahu nee na Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala nee na ku ko xañ juróom mu xañ la juróom. Yàlla nee na ku ko xañ julli mu xañ la àjjana. Yàlla nee na ku ko xañ saraxe mu xañ la ak mujj. Yàlla nee na ku ko xañ ak ñaan mu xañ la ak may. Yàlla nee na ku ko xañ azaka mu xañ la barkeel. Yàlla nee na ku ko xañ koor mu xañ la yaqiin. Mu nekk lu am solo lu mat a bàyyi xel. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar itam nee na sa juróom yi de bu ñu xam sa juróom yi, say dëkkandoo bu ñu xam say ñaaw teggin, sa waa kër bu ñu xam sa nay ak sa sëriñ, say waajur bu ñu xam saw fit sa digg ak ñoom, julli juróom itam bu ñu xam say soxla yu bari, waaye sa tool bu mu xam sa tàyyel. Waxin yi nag day faral di wuute, moo tax ñu indiwaat ko, waaye kuy topp waxtaan yi ñëwoon na ca waxtaan yi Sëriñ Tuubaa yi. Lu mel nii nag li koy waral mën naa am sëriñ bi moo koy soppi ci ay waxinam, wala ñi koy nettali di ko soppi ci seeni waxin. Waaye bu ñu seetloo danañu gis ne sëriñ bi li muy wax ci xaside yu mujj yi lépp ñëw na, maanaam lépp jenn wax la, waaye da koy soppi ci waxin yi. Ndax boo xoolee ci xaside yi da nga gis foo xam ne lu mel ni bayit wi dafa waxoon ne yaquudu lii kun fa yakunu xaaji min ka bila xaqdin wala taxaaji. Ci bayit yu njëkk yi dafa waxoon ne yaquudu lii kun fa yakunu maa urid walaysa yanxuuni seytaanun murid. Wallahu ahlam. Ku ñuy wax Sëriñ Aliyun Njaay Mbay radiyallahu taala anhu nee na fekk na jataay yu bari ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtarloo. Nee na fekk na bis Sëriñ Tuubaa xaada maxtarloo toog wéeru ci ak xay ak garab la gu ndaw. Nee na bi mu wéeroo ci garabu xay googu daal di wax Baye Malick Ndiaye radiyallahu taala anhu wool ma ñëpp. Nee na ba muy woote Cheikh Babacar Thiergane radiyallahu taala anhu dégg ko daal di jàpp ci sama loxo yóbbu ma. Nee na ba mbooloo mi bëree dama bàyyi. Booba nee na gone sëriñ bi laayaw rabal wu am jibay dara, maanaam wu am poos ci dara ji, moom lañ leen daan xàmmee, muy tuut tànki sëriñ bi ak téere yi dënn yoo xam ne dañuy aw téere yi. Nee na bi ñu yegsee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Muxtaar daal ne Malick, ndax ñëpp ñëw nañu? Mu ne ko barab baa ngi fees, sëriñ bi nañu daal leen ne gëniku. Nee na ba mu yàgg mu ne ko Malick, nu barab bi def? Mu ne ko fees na ba ñi féete ginnaaw sax ñi ngi wéeru. Sëriñ bi génn daan ne jege si leen ñu jublu ci waxtaan wi. Sëriñ bi daan ne damay waxtaan ak yéen ci ñetti yëf yu mat a dégg mat a jàpp. Daldi sëpp loxoom ndeyjooram bu tedd ba moom Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, daldi bind dara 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 ba muy ñetti yoon. Daal ne bàyyi yéen a ngi déglu? Ñu ne ko yow rekk la ñuy déglu. Sëriñ bi ne jege si leen te leen déglu bu baax. Sëriñ bi daal ne ku xam ci Yàlla mi dara doo mooy dara ci li muy digle, doo jëf dara ci li muy tere, te lépp luy dara de lu nekk Yàllaa ko tax di dara, moo ko dëral, moo ko dara jaal. Lu Yàlla dëral dara jaal ko nag da nga taxawaat ci kanamam. Kon ko xam ci Yàlla dara doo ko mooy dara ci li muy digle, doo jëf dara itam ci li muy tere. Ba dégg ngeen ko bu baax, daal di koy wax ba muy ñetti yoon. Tegaat loxoom ca rëddu ñaareel wax daan ne ko xam ci àdduna muy dara doo fi gis dara ba naw, ndax lépp loo fi gis day ci say ànd, maanaam dara rek ci lay mujj. Te lépp loo xam ne nag lu mu bëri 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 ak lu mu rëy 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 Ak lu mu rafet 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 ci say an ci dara rekk lay mujj. Kon day lu mu bari bari loolee matul a naw. Ba dégg ngeen ko bu baax, daal di koy wax ba mu ñetti yoon, daal di tegaat loxoom ci rëddu ñetteel wax ne ko xam ci yowmal qiyaamati gënu jëm dara, doo fa def, doo fa dawal wenn yiw ba naw ko, ndax lu nekk day am na fa mu yem, waaye yowmal qiyaamati day yemul fenn, cëy la jëm. Lu yemul fenn nag jëm cëy, ku fa dawal aw yiw fekk ko fa di ko jariñoo, ànd ak moom jëm cëy. Lu mu bari bari nag kon doo ko naw. Daal ne ba dégg ngeen ko bu baax, wax ko ba mu ñetti yoon, daal di rëddaat ñetti rëdd moom Seexul Xadiim, muy cëy cëy cëy. Daal ne bàyyi yéen a ngi déglu. Sëriñ mu jaw paxa radiyallahu taala anhu ne ko yow rekk la ñuy déglu, déglu rek moo ñu tax a bàyyi kër baay ak kër mbokk yi ak fanu xamoon ak fanu miinoon, dikk toog fi yow di la déglu, déglu tul kenn ku dul yow. Sëñ Tuubaa xaada la fu ndax mattaloo ne ci Yàlla mii nga xam ne ku ko jàpp dana la jàpp, ku ko jàppul itam dana la jàpp, te ku mu jàpp dootu la bàyyi ngay jàpp lenn, moo tee ñu koo jàpp bala mu ñoo jàpp. Baa dégg ngeen ko bu baax ba mu ñetti yoon, mu tegaat baaramam ca rëddu ñaareel wa ne ci àdduna mii nga xam ne ku ko bàyyi dana la bàyyi, ku ko bàyyiwul itam dana la bàyyi, te ku mu bàyyi dootu la jàppaat, moo tee ñu ko bàyyi bala mu ñoo bàyyi. Daal di indi baaramam ca rëddu ñetteel wa ni ci bàmmeel mi nga xam ne ku fa def dara danañ la fa def, ku ci deful dara itam danañ la fa def, te kuñ fa def dootoo génn di def lenn, moo teeñoo def dara, moo teeñu caa def dara bala ñuy cee def. Daal ne ba dégg ngeen ko bu baax, wax ko ba mu ñetti yoon, daal di marché moom Cheikh Al Khadim, daal di wax ne àdduna ak koomam ak yëngatoom yi manees na ko tënk ci ñetti jiim, ñetti jiim. Da nga ciy jëriñ, da nga ciy jëriñu, jëriñu ji jaamu ci Yàlla moom àdduna. Mu nekk ab dénkaan boo xam ne Cheikhul Khadim def na ko, di dénkaan bu am solo, bu matale, bu mat a bàyyi xel bu baax a baax, bu bëri ay njëriñ. Sëñ Tuubaa xaadala fu la mataloo daana def bu kenn nekkee, maanaam bu kenn dee wax ak bu kenn ne diw ak a baax, bu masaana tudd kenn ne diw ak a baax, mu ne ndax mel na ne mbay xëri si la saamus. Nee nañu moo ko jàngal boppam yar ko, moo ko jàngal boppam yar ko. Sëriñ Mouhamadul Moustapha ak Sëriñ Mouhamadul Fadal radiyallahu taala anhuma, Sëriñ Tuubaa xaada lahu la mataloo daa mas a santaane ab liggéey, ñu xëy ànd ca ak taalibe yi. Ba ñu ñëwee sëriñ bi woo leen, laaj leen fu ngeen demoon, ñu wax ko ko, fekk seeni loxo mi ngi fukk. Sëriñ bi ne leen ku la musal ci lii de waroo koo defum nawle. Loolu leen sëriñ bi wax keroog. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la mataloo mas naa laaj xam ngeen ku mën a teral ab noonama? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ab muñkat ak boromab cër. Sëriñ Mirina Silla radiyallahu taala anhu mas naa am téere bu muy laaj Sëriñ Tuubaa xaada mataloo, mu mujj sëriñ bi ne ko ma Sàmba, noonu la ko daan wooye, te ma laa jox lu gën téere bi? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko booy jàpp na ngay jàppe Fatiha, te mooy booy raxas say loxo da ngay wax bismillahi rahmaani rahim, booy galax niku nga wax alhamdulillahi rabbil alamina, booy sarax niku nga wax arrahmaani rahim, booy raxas sa kanam nga wax maliki yawmi diini. Loxo yi moom boo koy raxas ca conce ya doo wax dara, ndax waxoon nga ko bu njëkk ca bismillahi rahmaani rahim, kon da ngay jàll rek raxas ko te doo wax dara. Booy masaa sa bopp nga wax iyyaka na'budu ci dem gi, dikk gi nga wax wa iyyaka nasta'inu. Booy masaa noppi nga wax ihdina siraatal mustaqim. Booy raxas tànk bi nga wax siraatal lazina an'amta alayhim, ba ca des te mooy tànkub càmmoñ ba nga wax xayril maxdubi alayhim wala daalina. Nee na boo ko defee day ni ndox mi di wàcce ni la bàkkaar yi di wàcce, te ku set ci bàkkaar Tàbbi àjjana. Mu nekk lu am solo, moom itam lu mat a bàyyi xel. Kon mi ngoog, foofu la ñuy taxawee, xam naa ba suba ak jàmm. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp te fayal ñu Seexal Xadiim. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.